حكمة. اقرأ باسم الله تعالى، اقرأ واصعد نحو القمة.
اقرأ باسم الله تعالى، اقرأ واصعد نحو القمة.
اقرأ اقرأ
اقرأ اقرأ اقرأ كانت أول كلمة.
اقرأ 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 كانت أول كلمة.
اقرأ اقرأ
اقرأ اقرأ كانت أجمل حكمة.
اقرأ اقرأ
اقرأ اقرأ كانت أول كلمة.
اقرأ اقرأ
اقرأ اقرأ كانت أجمل حكمة.
اقرأ اقرأ
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أرشد إلى طريق السعادة من أراد به الخير، والصلاة والسلام على داعي للسلوك على المنهج القويم صاحب الخلق العظيم سيدنا ومولانا محمد الذي جعله وسلم دخلنا عليه. آمين آمين. لا أرضى بواحدة حتى أضيف لها آلاف آمين. Mbokk yi ñuy teewlu ci rajo télévision Asfiyahi yi, imaa yi ñu jàkkaarloog ñun wala yi ñuy teewlu ci rajo bi wala yi ñuy suivre ci réseaux sociaux Asfiyahi yi, imaa YouTube Asfiyahi yi wala Facebook Asfiyahi yi, ñu ngi leen di boole baatu asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi tàmbalee nuyoo bi ci Sëriñ Babacar Sy Mansour, al xalifatul aam li tariqati tijaaniya, di ko wàccee wàccuwaay maam Seydi Hadji Malick, di ñaan Yàlla, Yàlla mi ko yan, Yàlla na ko gunge ci barke alquran. Buñ ko nuyoo, nuyu nañ mbooleem njaboot Seydi Hadji Malick yëpp, ñu tey góor, jigéen, mag ak ndaw, di leen ziyaara, di ñaan Yàlla, Yàlla sàmm leen, wattu leen, aar leen. Jël seen nuyoo jaayale ko ci làmmiñu Sëriñ Cheikh Tidiane Sy Mansour, di nuyu waa kër ga yëpp, Sëriñ Jamil Mansour, Sëriñ Maam Malick Mansour ak Sëriñ Habib Mansour. Di nuyu waa kër ga, ñu jaayale ko ci làmmiñu Zal, ñu gën ko xam ci Elaas bu Sëriñ Habib. Nuyu ay muxaddamam, ñu jaayale ko ci làmmiñu muxaddamam Sëriñ Habib Gueye ca Thiès ak mbooleem muxaddamu Seydi Hadji Malick yëpp. Ñu nuyu doomu soxna yi nga xam ni heure yi ci àllarba ji añ nañ ba noppi jàkkaarloog émission borom daara yi. Ñu Yàlla ñaan Yàlla sàmm leen, wattu leen, aar leen te Yàlla barkeel seen daara ci barke alquran. Bala ñoo tàmbali, ñu jaale suñu mbokk, ndax Asfiyahi dafa am wax dëgg Yàlla ku fi jàmbaare lool, ñu gën koo xam ci El Badou Ñing, doyen El Badou Ñing. Way juróom dafa génn àdduna ajjuma bi passé, ndeysaan, ñu denc ko ci samedi ci yoor yoor, ñu jaale ko muy borom Ashifa. El Badou ku ne xam na ko ci dimanche muy dund ak muy dundal wax dëgg Yàlla kër gi ci wàllu wér-gi-yaram ak yi ci aju. Kon ñu ngi koy jaale suñu yaay jooju, di ñaan Yàlla, yàlla na Yàlla xaare ko àjjana, yàlla na Yàlla def leer ci bàmmeelam, yàlla na ba sax gi noflaayam te mu dëddoo leen ak jàmm. Bu ko defee suñu njaal mooy njaalu DG, mooy jaal njaalu mboolem waa kër gi, incha allahu taala, ci barke Ashifa gi nga xamante moom la doon doxal. Mbokk yi, seen émission borom daara yi tey jii del si na gannaaw taxawaayu gàmmu gi ak activités yi. Waxoon nañ leen ni leen tey jii dinañu dalal benn gan ci toolu Tiwaawan, ci toolu Sénégal, ci toolu daara yi. Ki ñu jàkkaar lool di imam, di sëriñu daara, di doomu xaddam. Dañ koy bàyyi mu nuyoo, muy imam Babacar Diagne, ñu gën koo xam ci imam Khalifa Diagne, di turandoo Seexal Khalifa ay Bakarin Si radiallahu taala anhu. Ku am nag tur bi mel noonu nag, ku am turbinu daara woo ci turandoo sëriñ Babacar Sy di doomu El Hadji Adama Diagne, kooku nag woo nga ko ci li mu bëgg. Kon dañ koy bàyyi mu nuyoo, bu ñu noppee ñu dugg ci liggéey bi. Imam Khalifa, asalaamaaleykum.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi alladi allama bilqalam, allama al insana ma lam ya'lam. Wassalaatu wassalaamu ala saaxibi almanhaji alqawim Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa asxaabihi man nahaja nahjahum ila yawmi ddin. Mbokk ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baalu aq, di jaarale sunu nuyoo ci Ni ma ko waxee léegi, Sëriñ Babacar Sy Mansour Al Khalifa, yal na Yàlla yokk suturam, yokk sagam ak njabootu Cheikh Seydil Hadji Malick yépp, di ko lawal ba ci sunu yaayu daara Maam Baas Seen
Ndeysaan.
bu Sëriñ Pape Malick Sy radiyallahu taala anhu
Radiyallahu taala anhu.
ak njaboot yu baax ya, soxna Safiya, soxna Fatima. Liñ leen di ñaanal rek mooy yal na Yàlla yokk leeru kilifa ga te leeram gunge leen.
Amin yaa rabbal alamin. Amin.
Nuyoo boobu itam ñu ngi koy jaarale sunu nuyoo ci al imam mi ñu toogal, di imam Mouhamadou Mansour Seck, fa tabarakallahu dalal ñu tey, mu jottali ñu nuyoo bi ci DG maam Omar Ndiaye ak mbooleem ñi nga xam ne ñoo nekk ci kër gi di fi liggéey.
Ma Omar.
Ñu ngi leen di nuyu, waaye itam di leen ñaanal Yàlla, Yàlla na Yàlla def ndimbalam ci yéen, Yàlla barke liggéey bi yépp.
Amin yaa rabbal alamin. Amin.
Fa tabaarakallaahu ñu ngi nuyu ñëpp, Yàlla na ko Yàlla nangu.
Amin yaa rabbal alamin. Kon ñu ngi lay delloo nuyu baax a baax a baax, di nuyu suñu yaay jooju nga nuyu léegi di yaay maam Baas bil munaasaba, moom mii Sëriñ Pape Malick Sy, na Yàlla yokk leeram, may ñu barkeem. At mu nekk daan na ko jagleel ngan ca Caaroy kaw, def na ko ay yoonu yoon, ndeysaan, tabaarakallahu. Waaye nag Yàlla mi nga xam ni kenn doyalul ci moom mu yóbbu ko, Yàlla gën ci moom fa mu nekk, gën ci ñun fi mu nekk. Kon nag ñu ñaanal ko Yàlla baax a baax a baax, na Yàlla yokk leeram te may ñu barkeem. Ñu nuyu waa kër Sëriñ Pape Malick yépp, incha allahu taala, comme ni mu ko waxee, Imaam Khalifa.
Labbayk.
Te dañu am thème bu ñu war a waxtaane ci daara yi, mu nekk thème bu ràññeeku lool, waaye nag xaw a raar ñaare pour ñu waxtaane ko, muy méthodologie des écoles coraniques au Sénégal, muy façon njàngalin programme mu daara yi ci Sénégal, méthode bi ñu ko woon jàngalee, programme daara ci boppam, programme daara, méthode bi ñu koy jàngalee la ñu war a waxtaane. Bala ñu cee ñëw, bu ñu waree am, bu ñu amee tomb bu mel noonu dalal ci gan, am na kuy jàkkaarloog man bëgg a xam ki mat jalal mooy kan. Su ma la doon wax ñu ne kan mooy Imaam Khalifa Diagne, loo may wax?
Waaw imaam, bu dee seen mbokk mi toog di ku doyadi, ñun ñu ngi juddoo dëkk bu ñuy wax Caaroy Kaw, sunu wayjur di Alxaaji Adama Diagne.
Caaroy Kaw ci commune, mi ngi bokk ci commune Yeumbeul Sud, ci département Pikine.
Ci commune Yeumbeul Sud, Ci département Pikine. Ñun fa la ñu juddoo en 1957, mu tudd ñu Sëriñ Babacar Sy radiyallahu taala anhu. Yàlla dogal itam bi ñu matee jàng, comme moom da daan jàngale, da daan def majalis, ay nit du jóge fu ne di ñëw di jàng si ci moom. Bi ma amee 6 at la ma jox benn taalibe bu ñuy wax Njoogu Géey, mu yóbbu ma Bayti Lamin Njaay ca góor gi ñuy wax Ibra Fóore Géey.
Njogu Gueye. Fu mu nekk?
Ma nga dëkk bu ñuy wax Bayti Lamin Njaay, ma nga ca war a wetu Baal Jóob.
Baal Diop ca ñaay ba.
Ca ñaay ba foofu laa jànge alquran. Bi ma jànge alquran ba yàpp laa ñibbisi ci moom, mu jàngal ma, tàmbaleeg man Laxdari yu ba jàngal ma lawal ak la ci aju. Fa tabaarakallaahu foofu la ñu jaar.
Tabaarakallah, du tabaarakallah. Kon du tee ba léegi yaa ngi ci métier njàng ak njàngale, ndax yaa ngi yëngu ci wàllu daara yi ci gox ba nga nekk. Sa daara, daara internat la wala externat la?
Waaw, daara internat la bi fi, parce que bi mu ñu jàngalee aussi ba Yàlla dogal ñu ba lawal fànnu fiq, mu jaar ceeg ñun ba jàngal ñu lawal ak la ci aju yépp, la ñu jàng métier. Mu ndax dafa waxoon ni métier day gunge doomu aadama pour mu mën a dundi tedd nga am.
Ban métier nga def?
Def naa boulanger.
Boulanger.
Def naa ko, waaye nag bi mu demee ba mage nag, nga xam ni nag nit ñi bàyyi wuñ ko nag, te comme Yàlla dogal na mage ñëw na, la ma récupéré nag, ma toog ci wetam.
Waaw.
Toog ci wetam.
Organiser daara ji.
Organiser daara ji.
Alhamdulilah.
Ba tey fa tabaarakallaahu ñu def ko internat, wutal ko ay kayit.
Am nga kayit.
Waaw, ba am ay kayit.
Am nga autorisation ci.
Waaw, am autorisation.
Ci njàngale mi.
Ci njàngale mi.
Est-ce que Tabaarakallah.
État reconnaître na daara ji. Waaw, moom waaw,
Tabaarakallah. Kon loolu yitte la ki jàkkaarloog man yor daara, nekkoon daara ju yàgg, nekk daara ju daaray mag ña. Kon exemple la ci moom, boroom métier la, waaye dégg ngeen ci kàddoom léegi nii daara ji am na autorisation. Kon nag ñu ngi ñaan Yàlla li ki Yàlla na Yàlla barkeel ko. Te mu yàgg génne ay citoyens sénégalais yu am lislaam, am diine te fonk réew mi. Tey ñu ngi waxtaan imam ci méthodologie njàng ak njàngale ci Sénégal. Li tax ñu tànn thème boobu mooy man damay am équation. Équation mooy lan? Mooy Sénégal gi nekk réew waaye bari daara, nekk réew moo xam daa bari daara lool, bari daara. Jamono ji trophée alquran bu ñuy jàngale ci àdduna bi, bu ñuy organiser ci àdduna bi, muy wàllu tajwid ak yi demee noonu, Sénégal desu ci gannaaw. Dëkk boo dem ñu fay wax ni dafa nekk ay concours international ci alquranul karim ci wàllu tajwid, Sénégal mi ngi koy wone taxawaay yu am doole. Man nag sama équation moo di ni réew moo xam ni duñu ay naar, réew moo xamante ni duñu wax arab, waaye am dayo boobu ci wàllu alquran ak ci wàllu daara, lu def loolu?
Waaw, fa tabarakallahu imaam, xam nga bala ngay tudd daara, da ngay tudd l'islam d'abord.
L'islam.
Waaw.
Ci naan?
L'islam, ndax l'islam moom mooy taawu tedd nga yëpp, tedd nga yi àdduna yëpp. L'islam da koo taawu.
L'islam moo taawu daara.
Waaw, moo taawu daara. Moo tax bala ngay tudd daara, tuddal l'islam ba noppi. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, imaam, da ngay jàpp ne bi muy woote, bi mu demee ba Xadija wan ko ginnaaw, Abu Talib wan ko ginnaaw, dafa yabal mbooloo mu takku lu dem ci 40 nit, yabal leen Abas.
Habasha gi ci Éthiopie.
Waaw, Habasha gi.
Muy Éthiopie.
Waaw, Éthiopie.
Ci biir Afrique.
Ci biir Afrique.
Te boobu Seydina Muhammad mi ngi dund.
Boobu Seydina Muhammad mi ngi dund. Mu yabal leen ci Najaasi. Te boobu yonent baa ngi dund.
Ok.
Kon nga xool ni Afrique li leen Yàlla séddee. Boobu yonent baa ngi dund. Te sax loola dem na ba Éthiopie gii tey, soxna yonent bi ñuy tuddee Ummu Habiba, fa la dëkk.
Fa la ko Najaasi maye.
Fa la ko Najaasi maye. Kon loolu mérite la. Relation yooyu nag moo ñuy permettre, nga baal ma, sunu sëriñ Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum Radiyallahu taala anhu, def na waxtaan Tiwaawan 1981.
radiyallahu anhu.
Keroog wax na ni Sénégal bi yonent bi di woote, bi yonent bi di woote, boobu am na mag ñu nekk Dagana di ñaan, ñaanoon Yàlla dajeek yonent bi pour nangul ko.
War a jóge fii ci Sénégal.
Te boobu war a jóge fii ci Sénégal.
Kon li nga bëgg a feeñal foofu mooy Sénégal du gan ci diine.
Du gan ci diine.
Afrique du gan ci diine.
Afrique du gan ci diine.
Ah, dégg naa la.
Moo tax wolof day wax ne loo donn mu dëgër. Loo donn rek mu dëgër. Loolu nag moo ñu topp. Loo donn mu dëgër. Loolu nag moom moo ñu topp.
Loolu moo ñu topp. Moo tax arab di lépp léebam wa muy léeg-léeg ñu ne ulama usul ñoo ko lépp, muy arrujuu
ilal asli Aslun.
aslun. Arrujuu ilal asli aslun.
Ilal asli aslun. Waaw.
Dellu cosaan mooy cosaan.
Dellu cosaan mooy cosaan.
Tabaarakallah. Kon loo doon mu dëgër.
Loo doon mu dëgër.
Kon su ma la déggee, l'islam kon dafa teel a ñëw biir Afrique. Looloo ci dolli ci
Li ma ciy waaw, li ma ciy dolli mooy boo xoolee Uqbatum nu Naafi al-Fihri, mi ngi gaañu Tunis.
1683.
1683.
Waaw.
Moom Uqba.
Waaw, moom Uqba, Uqbatu bnu Naafi. Gannaaw Uqba, murabituun yi ñëw. Murabituun yooyu le, da nga ciy jël ku ñuy wax Abdoulaye Yacine, 1054. Dégg nga? Nga gis ni Abdoulaye Yacine am na ku ñuy tuddee Mansa Moussa. Moom itam ci sunu bokki Mandeng yi la bokk.
Fii ci Mali.
Fii ci Mali. Moom itam nekkoon koo xam ni Yàlla ko baaxe, gane ko, mu am teraanga. Moo tax ajam gi mu aji Makka, li mu yóbbu ci ay jaam, yóbbu ko ci urus, alal ju bëri moom la yóbbal, ndax aj la goo xam ni la ci ëpp mooy dimbaleen dimbali. Moom Mansa Moussa moom
Te booba daanaka découpage yu réew yi sax amagul.
Waaw, boobu découpage yu réew yi Fii ci Afrique.
fii ci Afrique. Te booba l'islam dugg na ci gox yi.
Dugg na ci gox yi.
Est-ce que
Gannaaw Mansa Moussa, am na ku ñuy tuddee Kombe Saalix.
Kombe Saalix.
Moom itam jël flambeau bi, liggéey ci lu am solo.
Nekk jullit.
Nekk jullit. Ba ñoom Thierno Souleymane Baal ñëw nag. Nga gis nag ba Asqata moom itam ñëw. Nga gis nag dawlatul imaamiya daal di ñëw nag, instauré wu.
Dawlatul imaamiya ñëw.
Waaw, daal di ñëw nag.
Te li ngay wax nii lépp daanaka booba ay mille, daanaka 11e siècle la presque.
11 sax, 1776.
1776.
1776.
Booba kon l'islam installé wu na Sénégal.
Installé wu Sénégal.
Est-ce que kon lii moo jur daara bari fi.
Moo jur daara bare fi. Moo jur daara bare fi. Bëgg yonent bi itam sallallahu alayhi wa sallam mel ci xolu sénégalais yi. Ah, nu benn xol melul. Ñaareel bi, boo xoolee parce que sunu voisins yi ñu wër, boo xoolee ba fa tubaab yi installé ak li ñu installé Sénégal, parce que boo xoolee fii def nañ fi 500 at.
Ñoom tubaab yi.
Waaw, ñoom tubaab yi. Waaye xoolal, da ngay wax 95% yi. Nga xool ni kon la leen Yàlla defal ci ngëm ak wàllu lislaam defalu ko Yeneen réew yooyu la.
yeneen réew yooyu.
Gis nga yeneen réew yi, parce que tubaab yi yàgguwuñu fa. Mais tey boo fa demee da nga naan
100% yeneen diine.
100% yi yeneen diine lay doon. Dañ naan
Sénégal fi yàgg nañ fi lool.
Waaw.
Am fi 5 siècles. Te l'islam am fi doole lool, am fi 95%.
Waaw.
Nekk ay jullit.
Waaw.
Te waaw, yeneen diine yi nekk fi yeneen cinq yi.
Yeneen cinq yi, voilà.
Est-ce que kon loolu taxawaay la. Yal na Yàlla gërëmal ñu la te fayal ñu la.
Amiin yaa rabbal.
Fàttali am na solo.
Amiin yaa rabbal alamin.
Li nga tudd ci Uqbatu bnu Amir, nekkoon pilier, nekkoon point focal ci jógee bul daanu arab, ñëw dugg Tunisie, ba fa la génne àdduna. Loolu wane nga ko ci 683. Kon yàgg na. Kon li mu bëgg a feeñal rek mooy moom dugguk l'islam ci Afrique, moom da ciy joué. Daanaka loolu ba mu demee ba bañ assassiné ko Algérie, mu shahid foofa, ci la Almurabitun jëlee flambeau bi. Loolu nga feeñal ci loxo Abdoulaye ibn Yacine, Abdoulaye Yacine ba indi ko fii ci Afrique vers 1324. Loolu am na solo. Tudd nga aussi Mansa Moussa, nekkoon buuru Mandeng, waaye amoon doole lool ci l'islam bi, ba egsi ci Souleymane Baal en 1776. Loolu am na solo. Kon su ma déggee, kon loolu moo tax daara bay Sénégal.
Daara bare Sénégal.
Ñu ñëw ci daara jooju nag. Daara ji léegi installé wu na, dugg na Sénégal. Waaye sëñ bi, daara bu installé woo, dafa am luy téye daara, dafa am lu koy téye, te lu koy téye la ci ëpp mooy programme. Man nag li ma xam tey laa xam mooy tey li ma miin ci établissement yeeg université yeeg jàngukaay yi mooy day nekk quatre murs, am ab tableau, waaye am support yu ñuy jànge. Ma bëgg a xam ndax ba daara installé woo ici au Sénégal, ndax niñ koy doxal tey jii Programme li ci gën a fës nekk programme moo ndax ñoom amoon nañ programme wala déet?
Waaw, jërëjëf imam. Daara bi mu instauré Sénégal, xëy na support yii nga xam ni nit ñi am nañ ko, te mooy tabax, am table banc, am cahier. Xëy na ñoom defewuñu woon noonu, waaye amoon nañu programme.
Amoon nañ programme.
Amoon nañu programme.
Comme?
Ndax donte la ñépp a daan toog ci suuf, léeg-léeg du ñu am làmp bu ñu taal.
Ndeysaan.
Waaye dañuy wut mat taal ko guddi.
Taal jàngu.
Taal jàngu. Jàng marax, jàng njël.
Lan mooy marax?
Marax mooy bu ñu jullee timis ba noppi rek, marax dugg na. Bu ñu jàngee ba boori 10 heures, 10 heures et demi, ñu ni nañu goow.
Nañu goow.
Nañu goow. Goow mooy nañu wàcc.
Nañu wàcc.
Waaw, goow nañu. Jàngu marax goow nañu. Dégg nga, ñoom forme boobu lañ daan jàngalee. Waaye itam wutal ko manhaj boo xamante ni bii nii, comme ñun duñu ay arab, waaye ñi ngi jàngale arab, dañuy fexe ba xale bi ñu fekk ko ci làmmiñu olof boobule.
Jàngal ko.
Ñu jàngal ko arab.
Ah, dañuy wàcc ba tolloo xale bi.
Waaw.
Jàngal ko.
Jàngal ko arab ci làmmiñam.
Ci làmmiñam.
Waaw.
Jox ma ci exemple.
Ma la ci jox exemple. Mooy xoolal ñoom seen programme. Lii fantu moo ci jëkk.
Lii fantu.
Waaw. Jàngal xale bi.
Mooy jàngale alphabet.
Jàngale moo daan jëkk.
alphabet mooy liggéey, mooy
Moo daan jëkk. Bu ko defee, bu ñu lay jàngal alphabet, li ñuy tuddee ayin, ñu ne ayn gimiñ till.
Ayin gimiñ till, ayin gimiñu till.
Waaw.
Kon dañuy xool mala woo xamante ni dafa nduróog lettre bi, ñu tuddee ko ko.
Waaw. Ñu tudde ko ko.
Ayin gimiñu till.
Ayin gimiñu till. Ndax dafa nduróog gimiñu till te dafa nekk ci njëlbeenu baat. Lu tax dafa nekk ci njëlbeenu baat?
Comme azizun.
Waaw.
Ayin gi, ayin googu.
Waaw.
Ayin gimiñ till la.
Ayin gimiñ till la.
Ndax ni moo ŋaange day mel ne gimiñu till.
Dafa, waaw, bu waaye nag bu dikkee ci digg baat, ñu ne ay ndëgal.
Ayin dëggal.
Waaw.
Dëggal mooy lan?
Ndëgal mooy li nit di teg tànkam buy war fas.
Ah, tamit lang ci wetu biiru fas wi.
Waaw, tamit lang ci biir, ñu ne ay ndëgal.
Ayin dëggal.
Waaw.
Bu nekkee au milieu du mot.
Waaw, bu nekkee au milieu du mot.
Comme naabudu.
Waaw, naabudu.
Naabudu.
Waaw.
Ayin dëggal gi.
Waaw.
Ñu ngi ko tuddee ayin dëggal, duñ ko tuddee ayin gi min till.
Déedéet.
Bu doon te dafa ne ci commencement baat day nekk ayin gi min till.
Waaw.
Dégg naa la.
Waaw, waaye tey dafa nekk ci digg baat, ñu ni ay ndëgal. Bu nekkee ci feewu baat, ñu ne ayin gu wëcc.
Ah, ayin dëggal gu wëcci.
Ayin ndëgal gu wëcc.
Ah, tabaarakallah, comme laa yasmau. Ah, laa yasmau.
Laa yasmau. Waaw, gis nga ko.
Est-ce que.
Gis nga, ñu jàngale hë kabir.
Xal kubéer.
Waaw, mu ñu ahal kubéer. Hë saxiir.
Xal saxeer.
Waaw.
Ah, bu dee xal kubéer mooy bu nekk ci digg moo bi wala ci commencement bi.
Bu nekk ci Waaw, bu nekkee ci commencement bi.
Haza, comme haza.
Haza.
Alayhim.
Alayhim.
Ci digg moo bi.
Waaw, alayhim. Gis nga, dafa nekk ci digg moor bi.
Ñu ne xal kubéer.
Ñu ne xel kubéer.
Bu dee ca mujj ga nag?
Ñu ne hë saxiir.
Xal saxeer, comme allahu.
Allahu.
Ah, muy xal saxeer.
Waaw. Mag ñi dañ daal jël méthode yooyu di ko jàngal xale bi.
Est-ce que est-ce que
Dégg nga?
Fekk ko ci làmmiñam.
Fekk ko ci làmmiñam. Gis nga, siin. Ñu ni siin ak siin gu tooy.
Ban mooy siin su tooy?
Siin su tooy mooy nekk siin ba pare am ñetti tomb ci kaw, ñu ni siin su tooy.
Ah, comme yashrabu.
Waaw, comme yashrabu. Dégg nga?
Ak washamsi.
Dégg nga?
Wasamshi, naam.
Ak sin nara.
Sin nara.
Sin nara. Fekk boobu siin bi dafa nekk ci mujj baat.
Ah, nekk siin suba ba noppi am langet bu wàcc.
Am langet bu wàcc.
Nekk comme was waasil.
Was waasil.
Bu nekk sin nara.
Waaw, sin
Bu nekkee ci commencement bi nag moom wala ci digg bi nekk siin rek.
Nekk siin rek.
Comme bismi.
Bismi.
Tabaarkàlla, lii dafa jaaduwul nga jël ñu jël tableau. Tabaarkàlla, tabaarkàlla.
Waaw.
Est-ce que kon loolu mooy liifantu bi?
Mooy liifantu bi. Mag ñi noonu daan nañu jàngalee noonu. Nga xam ne xale bi xëy na jékki-jékki indi ko ci arab te du langam.
Mën na jafe trop wala mu jël temps.
Est-ce que
Mais dañ koy wàcce ba ci wolof bi mu nàmp, ñu ko ciy jox ay exemple ci araf bi. Bu ko defee mu mën ko xam.
Bu dee ñetti tomb, ñu ne ñetti tomb ndax lan?
Waaw.
Ñetti tomb la am.
Waaw, ñetti tomb.
Wala combañ.
Waaw, combañ.
Tabaarkalla.
Baajoor.
Baajoor, taajoor.
Taajoor.
Bu dee taa tombe.
Waaw.
Bu fekkee dafa taqaloo.
Waaw.
Bu beroo nekk taajoor.
Te nekk taajoor.
Allahu akbar. Tabaarkalla. Est-ce que
Bu ko defee buñ ca génne nag jàngal xale bi maska. Te mooy xaraka.
Maska.
Maska.
Ijji bi.
Waaw, ijji. Léegi nag jàngal nañ ko xuruf yi. Jàngal nañ ko xuruf yi. Ba mu xam xuruf bu nekk lii mooy turam. Léegi nag ñu war koo jàngal maska.
Ijji mooy bi asmi.
Ijji. Waaw. Léegi xam nga baa la woon.
Waaw. Waaw.
Tey ñu indi maska teg. Mag ñi nag war a jàngalee maska.
Kon dañuy ber lettre yi jàngal ko ko.
Waaw.
Ba noppi ber masque yi. Mooy vocalisation yi.
Ber masque yi. Waaw kay.
Dañ koy ber.
Dañ koy ber, waaw.
Ah, tudde ko nan?
Boo dikkee dañ naan la ma arab ñetti maska la am. Moom la ñuy jàngal xale bi. Arab ñetti maska la am. Maska yat. Xam nga?
Masque yat ndax dafa nduroog aw yat.
Waaw. Dafa niroog yat. Ñu ni maska yat. Maska lonk.
Ndax dafa lonk.
Dafa lonk.
Muy damma naam.
Waaw, muy damm. Maska néeg.
Ah, ndax dafa ron.
Dafa ron niroog néeg.
Dama jamono jooju néegu ñax yi day ron.
Néegu ñax, waa, day ron.
Ah, est-ce que
Ñu ne arab ñetti maska la am. Maska yat, maska lonk, maska néeg. Ñu ne la maska yat dana nekk benn ci kaw, dana nekk benn ci suuf.
Muy fatxa ak kasra.
Aywa. Dana nekk ñaar ci kaw, dana nekk ñaar ci suuf.
Muy fatxataani ak kasrataani.
Aywa. Ñu ni maska lonk dana nekk benn ci kaw, dana nekk ñaar ci kaw.
Muy damma ak dammataani.
Aywa.
Ndeysaan.
Ñu ni maska néeg benn kese lay doon ci kaw, muy sukkoon.
Muy sukkoon. Tabaarakallah. Kon dañuy ber lettre yi, ber masque yi.
Wa ja ber maska yi.
Bu ñu noppee ñu doog koo boole.
Buñ bopp ñu door koy boole nag.
Nu ñuy jàngalee boole xale ñoom, nu ñu daan jàngalee boole ñoom mag ñi?
Waaw, niñ daan jàngalee boole mooy tàmbaleeg yow ci bi as mi, daal di koy jël la ko nag nga tàmbalee bis mi di ko boole noonu ba faatiha jeex.
Bu faatiha jeex.
Bu faatiha jeexee nag ñu ne suuratul Baqara makiyatun mi'ataani wa xamsun wa samaanuuna ayatan.
Ayatan dañ ko ci boole waale.
Dañ ko ciy boole waale.
Xanaa kon dañuy bu ñu noppee dañuy jàng Baqara.
Waaw, buñ la ijjëlee faatiha booleel la ko ba mu jeex la ñuy daal di indi loolu nag. Boole la ci, dégg nga da suuratul Baqara makiyatun mi'ataani wa xamsun wa samaanuuna ayatan.
Xanaa kon ñoom dañoo nar a jàngale Baqara ndax def nga annonce bi de.
Def na annonce bi.
Dañ koy jàngale.
Duñ ko jàngale. Bu ñu paree foofu nag ba indi loolu wane ni suru yaa ngi dëgmal suuratu Baqara nekk na 200 aaya, dégg nga, ak 85.
Waaw.
Xamal ko loolu ba noppi daal di delloo woon ak moom, daal ni ko fa tegg, demaat ci qul a'uuzu bi rabbin naas, tàmbaleek moom nag ci ndax saar yu daw yi.
Daan ne ko fa tegg. Saar yu ndaw yi.
Ndax lu tax dañu wax ni darsun qalilun ilmun kasir.
Mooy lan?
Mooy jël saar wu gàtt jàngal ko xale bi, te njàng moomu mooy jur xam-xam bu bare ci moom.
Ndeysaan.
Moo gën nga jàngal ko suratu Baqara mu nekk 200 aaya. Bu boobaa day bare ba xam-xamam na mu walu tollu day yokkat, day yokkat.
Day yokkat. Xale bi day yokkat. Ah, kon ñoom bu ñu xasee jël fatiha, xale fer na ijji jël na fatiha, dañuy wàññeeku ñëw ak moom ci saaru suuf yi.
Ñëw ci saaru suuf yi nag
Nga xam ne saaru suuf yi léegi da koy doggante saar par saar.
da koy doggante.
Bu jëlee benn fan bii falaxi jeex, bis bi naasi jeex, mu yëg ni xale bi mi ngi yéeg.
Waaw, bu ko defee comme njàngu mbooloo la te ay xale fi nekk, léeg-léeg rawante bi maa la raw doo ma raw, jongante.
Waaw. Jongante mooy falyatanaafasil mutanaafisuuna.
Bu ko defee waa falyatanaafasil mutanaafisuun, xale yi dañuy daal di sawar nag nangoo jàng maa la raw.
Ndeysaan.
Léeg-léeg ñu jamonte, jeexal naa nangami saar.
Jeexal naa nangami saar.
Loolu Méthodologie boobu
Te or ko bu fekkoon na nga commencé Baqara.
Waaw.
Boo Baqara li ci topp mooy Ali Imran, te diggante Baqara ak Ali Imran nekk na juróomi isib.
Nekk na juróomi isib.
Nekk 200 aaya ak 85.
Ak juróom.
Ah, dégg naa la. Kon fa la méthode bi commencé.
Waaw kay.
Mooy fexe ba tajzi'a, fexe ba taqsim alquran ji mu nekk. Kon yow su ma la déggee kon ñoom amoon nañ ay niveau.
Waaw.
Kon bii xanaa mees na koo tuddee ban niveau?
Mën na nekk ibtidaaiya.
Ma nekk niveau élémentaire.
Na niveau élémentaire.
Ci alquran ji.
Ci alquran ji. ba suuratu Yaasin.
Est-ce que Topp ko ijji liifantu bi, ijjantu bi.
Waaw.
Boo topp ko ba Yaasin.
Ba Yaasin.
Loolu nekk niveau élémentaire.
Waaw, boo dem boo jógee suuratu Yaasin ba Mariam.
Nekk Nekk i'daadiya, nekk niveau CM.
nekk i'daadiya. Waaw.
Niveau collège.
Niveau collège. Ñoom noonu lañ koy am ndax itam.
Waaw.
Mag ñi daan nañu def. Saa bu xale bi ijjee boole ba àgg suuratu Yaasin, ñu defal ko fa sarax.
Ndeysaan.
Dañuy daal di génne sarax nag.
Sant Yàlla.
Sant Yàlla. Daal di koy saraxel ay moromam yëpp.
Nga xam léegi première marxala jeex na.
Nga xam ne première marxala jeex na. Gis nga bu dematee ba suuratu Mariam.
Ñu defaat sarax.
Ñu defaat sarax.
Ndeysaan. Bu wàccee kaamil.
Bu wàccee kaamil ñu defal ko sarax.
Allahu akbar, allahu akbar. Su mokkalee Qur'aan ñu woote.
Ñu woote nag.
Allahu akbar.
Yeneen sëriñi daara yi nga xam ne ñoo nekk ci daara ji mu jàngewul, ji mu jànge moom xale bi, dañuy wut yeneen sëriñi daara. Waaw, ñu bàyyi xale bi nag muy tari.
Ndeysaan.
Di ko jam nag boole ci.
Di ko jam, di ko jam boole ci. Nga xam ni bu taree alxuraan ba guddi gi jeex, foofa dana fa dafay jóge am xam-xam, am alal.
Aywa.
Samp këram.
Samp këram.
Doomu na jaayam yëkkati doomam jox ko.
Daal di yëkkati doomam jox ko nag. Léegi nag mu des beneen fànn.
Comme?
Comme tey ñu tàmbale waat ak moom ci ibtidaaiya. Bu dee luxa.
Jël tuuti, waaw.
Bu dee luxa.
Waaw.
Ñu jël téere bu ñuy wax Zeynabu. Jël laamiyatul arab. Dégg nga? Jël laamiyatul ajam. Yooyu itam nekk ibtidaaiya.
Ah, kon yooyu nekkul littérature bu avancé.
Nekkul littérature bu avancé.
Ay quelques way la.
Ay quelques way la.
Bu ko jàngee xam ci ay vocabulaire, am ci ay baat, am ci luxa.
En même temps day ak yar.
Ak yar.
Ak yar.
Waaw. Ndeysaan, ndeysaan. Saramat xibaaluka.
Waaw.
Baada waslika Zeynabu.
Waaw, gis nga.
Wa dëhru fiihi taxayrun wa taxallub.
Aywa, mango.
Allahu akbar.
Ak yar.
Ndeysaan.
Éducation ñu tàmbaleek moom nag xale bi bu jeexee nag.
Léeg-léeg jël baanat suaadu.
Baanat suaadu.
Fa qalbi li matbuulu. Mutayyamun israha.
Waaw.
Lam yufde makxuulu.
Waaw, xoolal loolu.
Allahu akbar.
Est-ce que ñu door a jëlaat nag Ibnu Durayd. Dégg nga.
Ibnu Durayd.
Ibnu Durayd.
Moom it ban niveau lay doon?
Boo demee Boo demee ba jël Ibnu Durayd di jël daaliya, jàppal ni mu ngi ci niveau i'daadiya.
Bu ko natt tey jii. Mi ngi ci niveau collège.
Mu ngi ci niveau collège.
Kon way yi nga jëkk a wax muy Zeynabu, Sanfara, Lamatul Arab, Lamiyatul Ajam, mën na nekk marxala Ibtidaaiya.
Lamiyatul ibtidaaiya. Waaw.
Est-ce que
Aywa, bu ko defee nag saaniwiya, nga jël nag maqaama.
Maqamatul Hariri.
Maqaamatul Hariri.
Ndeysaan.
Jël shu'ara sit.
Jël shu'ara sitta.
Aywa.
Mu nekk niveau.
Mu nekk niveau saaniwiya.
Niveau saaniwiya.
Aywa.
Mu nekk niveau lycée.
Aywa, moo tax gis nga Sëñ Seex, pour wax yi tey mag ñi ci conférence boobu mu defoon Tiwaawan ba tey, nee na mag ñi seen yitte fa nga koy xamee ci wàllu jàngale.
Waaw.
Nee na moo gis nga baat bu nekk ci maqaamatul xariir yi, fexe nañu ba firi ko ci olof. Nee na yitte la.
Yitte la.
Nee na baat bu nekk ci shu'ara sit, fexe nañu ba firi ko ci olof.
Fexe ba firi ko ci olof, ndeysaan. Même boo xoolee suñu dialecte olof bi dafa jaxasoo ak arab.
Nga jàpp, waaw, nga
Tey waxtu yu jotagul.
Waaw.
Waxtu arab la.
Waxtu arab la, gis nga.
Waaw.
Jiba.
Jiba mooy jay.
Sama jiba ji.
Waaw, sama jiba ji.
Muy jayib.
Muy poche.
Dégg nga. Gis nga jaba.
Jaba.
Jaba mooy asuuq.
Asuuq, naam. Nga jël xaajo muy aajo.
Muy aajo. Nga jël A jaww, jaww.
Muy aajo. Jaww muy jaww ji.
Muy jaww ji.
Tabaarakallah.
Nga jël asamaau.
Muy Asamaan, tabaarakallah.
ñu ne asamaan. Aywa.
Imaam, li nga indi am na solo lool. Fàttali nga ñu niveau élémentaire ni mu amee ci jamono ji ci enseignement bu moderne, noonu la amee woon aussi ci enseignement bu classique.
Ndax indi nga ci ijji bi, indi nga boole bi, waaye indi nga ci domaine yi ñaan jàng ci wàllu alquran, dañ koy taqsim, dañ koy segmenté, dañ koy tajzia, séddale ko ba duñ jël lu yaatu teel ko jox xale bi. Ndax wane nga ni darsun kasirun ilmun qalilun, waaye darsun qalilun ilmun kasirun. Nit boo ko joxee lu tuuti mu gaaw a mokkal, waaye boo ko joxee lu bari mu yéex a mokkal. Moo ndax tey léegi nag lu jëm ci côté alfiqhul islami.
Waaw.
Muy jurisprudence islamique, bu xale bi nekkee ci daara dem ba commencé jàng fiq boobu, nu ñu daan jëflanteeg moom?
Waaw, niñ daan jëflanteeg moom.
Waaw.
Mag ñi dañoo am gis-gis, imam. Seen gis-gis mooy du ñu jóg rek jël xale bi indil ko ahadis yi nga xam ni, ndax duñu ko def. Ñoom niñ daan def, dañuy tàmbaleeg la xale bi Laxdari yu.
Laxdari la ñuy commencé ak moom.
Laxdari yu la ñuy commencé ak moom. Te xale bi du xam ni liñ koy jàngal ni ay xadis la yoo xam ni bala mu koy xam ca kanam lay doon.
Ak ni xadis amee solo.
Ak ni xadis amee solo.
Lu waral loolu?
Lu waral loolu mooy fexe ba xale bi njàng mi muy jàng ñu moolaa ñu mooñaale ci orma, xorma ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Ça veut dire que.
Ça veut dire que mooy, xam nga tey lépp yonent bi njàng la. Lépp yonent bi njàng la.
Ah, kon li ma dégg mooy xadis mooy dund yonent bi.
Mooy dund yonent bi.
Ak ay waxam.
Ay waxam.
Ak ay jëfam.
Ay jëfam. Ni mu daan jëflaate ay soxnaam. Donte dañ ko war a jàng, war koo xam.
Waaw.
Waaye nag war naa am ay teggin.
Ah, dëgg la, dëgg la, dëgg.
Ni mu daan ànd ak soxnaam. Ah, war nañ ko xam, war nañ ko jàng.
Ni mu daan duggee ci toilette.
Ni mu daan dugg ci toilette. Li mu daan wax. Yooyu yëpp war nañ ko jàng, waaye nag ci biir njàng mi, mag ñi dañ daan fexe ba mu ànd ak ay teggin ya mu war a àndal. Ndax ñu mën a jox yonent bi li mu cëram.
Fonkeel.
Fonkeel mën a am ci sunu diggante ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Kon su fekkee dégg naa la, man léeg-léeg ma daje ab xale jamono ji, moo xam ku nekk ci école yu rëy rëy yi, xale boo xam day yor arbauna nawawiya, nekk 40 xadis. Xale balaa am 10 at mokkal 40 xadis yi.
Waaw.
Wala bokk bala moo mat, bala moo am 15 ans mokkal lu ma 100 xadis. Ah, loolu amul solo.
Am na solo.
Jamono ji.
Waaw, waaye nag am na solo lool nag.
Wala dafa am danger kon.
Waaw, parce que danger bi la mag ñi daan moytu. Te mooy jaarale ci fiq nga xam ne yëpp lépp ay ahkaam la yoo xam ni lépp sunna yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam.
Ah, kon dañoo jël ahadisul ahkaam la ñu jël toj ko, def ko mu nekk fiq.
Mu nekk fiq.
Mu nekk laxdar yu bii.
Mu nekk laxdar yu Nekk asmaawi yu.
wala asmaawi yu bii.
Dégg nga?
Waaw.
Nekk muqaddima.
Nekk muqaddima izziya.
Waaw.
Nekk risaala.
Nekk risaala. Dégg nga? Moo tax mag ñi itam loolu amoon na programme élémentaire.
Waaw. Amoon na élémentaire.
Amoon na élémentaire.
Ban mooy élémentaire bi?
Ndax boo tàmbalee laxdar yu xale bi, jàngal ko asmaawi yu, jàngal ko muqaddima, jàppal ni loolu mooy Mooy ibtidaaiya bi.
Waaw. Ibtidaaiya. Idaadiya bi mooy fan?
Idaadiya bi Mooy nga jël Ibnu Asir.
mooy collège bi. Ibnu Ashir.
Dégg nga? Jël risaala. Dégg nga?
Ak misbaax.
Ak misbaax.
Foofu mooy idaadiya bi.
Kooku mooy idaadiya bi.
Buy sanawiya bi?
Bu saaniya bi nag nga jël lawal.
Lawal muy xalil.
Muy xalil.
Jawaahirul iklil.
Jawahirul iklil.
Waaw.
Jël saani. Jël tuxfa.
Mu nekk niveau supérieur bi.
Waaw.
Tabaaraka.
Mais lu nekk nag dañ koy wutal méthode.
Dañ koy wutal méthode.
Dañ wutal méthode.
Même ni méthode bi amee woon ci alquran bi, am na méthode aussi ci Ci fiq bi.
fiq bi. Waaw.
Jox ma ci exemple.
Ni ma la ci jogaan mooy, boo masaa jàng risaala ba agsi ci
Waaw.
ci faraid.
Faraid.
Dañ la koy tëbal.
Mooy miraas.
Mooy miraas.
Lu tax?
Boo jàngee lawal ba agsi ci miraas, ñu tëb ko ba nga jàng ba pare. Ndax lu tax? Mooy li ci yonent bi addu. Ndax nee na na ngeen jàng miraas te jàngal ko nit ñi. Li ma lay wax ni xadis la. Jàngaleen miraas te jàngal ko nit ñi. Ndax xam-xam la boo xam ni bu ñu dajale woon xam-xam yépp, mooy genn wàll ga.
Kon Mocc xam-xam mooy xam-xamu miraas.
Dégg nga? Mooy xam-xamu miraas.
Miraas mooy ku génn àdduna, bakkanam dem, ñu war a xool li mu bàyyi ginnaaw.
Voilà, waaw.
Nan lañ koy séddale ak njabootam.
Ak nañ koy séddale te léeg-léeg mu xaw a wuute. Famille yi xaw a wuute.
Nuñ koy séddalee?
Waaw, niñ koy séddalee léeg-léeg mu wuute. Mag ñi nag bi ñu xamee ne yonent bi àdduna ci.
Waaw.
Te ni mu ci àddoo ñu xam ni lii dafa sérieux.
Dafa critique.
Dafa critique. Moo tax boo masaa jàng risaala ba agsi ci.
Waaw.
Ñu tëb ko.
Ñu tëb ko.
Nga jàng lawal ba agsi. Ñu tëb ko. Ba nga jàng lawal ba pare. Jàng risaala ba pare. Ñu ne la kaay nga ñëw. Ñu tàmbaleeg yow ci beneen, tombal la ko ci suuf.
Ah, dañ koy tomb ci suuf.
Waaw, di ko tomb ci suuf nag, di la ko jàngal avant ñuy jaar ak yow ci texte bi.
Te de moom Mamadou Ndoye bu amoon jot daf ñuy ubbil tableau rek nga daal ñu koy tombal, waaye malheureusement nuñ koy tombee ñoom? Tomb yi.
Waaw, bala ñu koy tomb nag dañ lay am lu ñu lay jàngal, defal la koy ilxa. Te mooy dañ la naan la way doon yu góor yépp 10 lañ ci mbëmbëstal, di 15 ca sare.
10 lañ ci mbëmbëstal, di 15 ci sare.
Waaw, ci Sare mooy sarxa.
sare. Mooy lan? Mooy waaw, sara, waaw.
Waaw kay. Ñu ne la way doon yu jigéen yi juróom ñaar lañ ci mbëmbëstal, di 10 ci sare.
Di 10 ci sare.
Mboole seen di 25. Ñu dolli ci ñett. Muy 28. Tolloog arafu.
Arafu abajada yi.
Abajada yi. Arafu abajada yi 20 la ak juróom-ñett, waaye dolli nañ ci am sul xatqi ak am sul wasli. Muy 30.
Muy 30.
Way doon yi dolli nañ ci amun li abin wa awlaaduhu.
Amun li abin wa awlaaduhu.
Waaw, ak amun li jaddin wa Muy 30.
awlaaduhu. Muy 30.
Ñu ne la kan ak kan la. Ñu tomb, ñu di la ko tombal nag. Doom ju góor dina doon. Sët bu góor bu tukkee ci doom ju góor dina
Yëkkati baat bi.
Ñu ne la doom ju góor dina doon. Sët bu góor bu tukkee ci doom ju góor dina doon. Baay dina doon. Maam mu góor mi jur baay dina doon. Mbokk mu góor dina doon mutlaqan. Moo xam mook baay aji, mook aji dee dañoo bokk ndey ak baay. Wala baay rek. Wala ndey rek. Doomi bokk mu góor dina donn. Baay tax dina donn. Doomi baay tax dina donn. Dégg nga, jëkkër dina donn. Amun li abin dina donn. Wa awlaaduhu. Amun li jaddin dina donn. Wa awlaaduhu.
Soo ko boolee muy 30.
Boo indee jigéen ñi. 10 yay doon yu jigéen ak ñii muy 30.
Muy 30.
Waaw, noonu lañ ko daan jàngalee ba nga mën ko nag.
Waaye duñ la ko jàngal ci téere bi.
Duñ la ko jàngalagum ci téere bi.
Yow koy yaa fàttali, yow yaa fàttali man ba may jàng ci Alaaji Xalifa Diop. Ñu ngi koy nuyu baax a baax au passage. Ñaan Yàlla yokk wéram, yokk kàttanam, di taalibe Sëriñ Mansour borom daara ji nekk yëmbal. Bañ eggee ba ci risaala dafa ne ah Mansour bàyyi leen loolu. Loolu doo ko jàng léegi ba ko noonu. Dañoo tëb buntu miraas.
Da ngeen tëb buntu miraas, loolu moo tax. Waaye nag mboolem lu nekk ci yax bi nag.
Waaw.
Dañ koo tomb ci suuf.
Dina neex a mën.
Dina neex, ah dañ la koy jàngal nag ba nga mën ko, bu ko defee nag.
Waaw.
Boo ñëwee ci téere bi loo tiim rek ni aha, lii lañ ma doon tombal ci suuf.
Lii lañ ma doon tombal ci suuf.
Waaw, ndax lii boo demee Seydil Hadji Malick bind na ci benn téere bu ñu tuddee Kawkabul Munir.
Kawkabul Munir. Maa ngi koy tudd keroog ci àjjuma ëttu Cheikh. Kawkabul Munir.
Kawkabul
Te ba mu koy bind boobu maa ngi ca daara ja.
Maa ngi ca daara ja.
Boo paree gu jàng ak ni miraas méttee.
Ak ni miraas méttee.
Booba maa ngi ca daara ja. Te ki tax mu bind ko mooy Xaadi Ma Jaxate Kala.
Waaw, waaw.
Ndax Xaadi Ma Jaxate Kala la abbu téere miraas. Xaadi Ma Jaxate Kala kafanteeg moom kafu daara. Foo yi mu ko yónnee di ko abbu téere mu wëlbati ko ni ko magu daara ni ko yow xale bi yaa muus. Yow da ngaa am xam-xam ba noppi bëgg a jël ci li nekk jël ci loxo mag ñi. Ni ko àlluma la. Seydi Hadji Malick loolu moo ko motivé mu bind.
Waaw, waaw. Boo demee comme li ma la doon wax nii.
Waaw.
Naan doom ju góor boo demee.
Waaw.
Mu ngi ci Kawkabul Munir. Mu bind ko.
Ndeysaan.
Ibnun wa ibnuhu wa in kaana nazal. Al abbu wal jaddu lahu qad imtazal.
Allahu akbar, li nga doon wax ni ci wolof la way.
Li ma doon wax moom la way Kawkabul.
Tabaarakallah, yàlla nañ ko Yàlla fayal. Donc te li nga wax ni ci xam-xamu miraas, xam naa dañ am occasion bis ñu ñëw ci tableau bi nga tombal ñu ko. Ndax damay gis miraas day am, da nga koy fekk ñi jàng tubaab rek ñooy toog naan ma jëlal ma un bi, jëlal ma deux bi, jëlal ma trois bi, jëlal ma un tiers, jëlal ma un quart.
Un quart, waaw.
Te méthode bi nga wax nii mën naa am ci tomb yi ngay jaar rek tër bopp yi mu gaaw lool.
Waaw, waaw, boo demee Seydi Hadji mag ni ko mag ñi di tombe nii.
Waaw.
Dañuy dem ba ci am foo xam ni dañ naan maam ak i mbokk. Maam. Te loolu dañ la ko jàngal nii de.
Maam ak i mbokk.
Ak i mbokk. Te mooy ki dee bàyyi na maam.
Masalatul jadd.
Waaw. Maam ak i mbokk. Boroom bu fa boroom dogal nekkul, dañuy tànnaloo maam ñaari anam. Sulu su rasul maali. Wala séddoog bokk yi.
La ilaha illallah, est-ce que Waxaat ko.
Dégg nga? Ñu ni maam ak i bokk.
Maam ak i bokk.
Bu fa boroom dogal nekkul.
Kuy boroom dogal?
Mooy ku mel ni ndey.
Ku mel ne ndey.
Waaw. Boroom dogal la.
Boroom dogal la.
Jabar boroom dogal la.
Boroom dogal la.
Mbokki wàlli ndey boroom dogal la. Ñu ni maam ak i bokk bu fa boroom dogal nekkul, dañuy tànnaloo maam ñaari anam. Sulu su rasul maali. Wala séddoog bokk yi. Ñu ne kon nag fii boroom dogal a ngi fi. Ñu ne kan mooy boroom dogal? Ñu ne tey waa ji dafa dee bàyyi maam, bàyyi ñeenti mbokk, bàyyi ndey.
Daa dee bàyyi maam, bàyyi ñeenti mbokk, bàyyi ndey.
Bàyyi ndey. Ñu ne kon nag boroom dogal a ngi fi. Ñu ne boroom dogal lu muy donn te mooy ndey. Ñu ne Sudus, sudus.
Mooy ndey. Sudus muy un sixième.
Muy un sixième, nga tomb juróom benn. Jox ndey benn. Muy sudusam.
Boo nee sudus mooy un sixième.
Waaw.
Da ngay def juróom benn tomb.
Sudus. Waaw.
Sudus.
Waaw.
Un sixième da ngay def juróom benn tomb.
Waaw.
Génnee benn bi.
Waaw.
Jox ko ndey.
Jox ko ndey.
Mu nekk nasibul umm.
Waaw, mu nasibul umm. Léegi mu des juróom. Maam ni eey, jox leen ma sama sulusul baax yi. Juróom a fi des kat, ndax jox nga benn ba ndey. Maam nag léegi mi nga laaj wàllam. Te léegi maam dafa bëgg war a jël sulusul baax yi.
Te maam borom dogal la.
Te ba déedéet.
Maam du borom dogal.
Maam.
Ndey, waaw, ndey mooy borom dogal.
Maam day tànn lu ko neex.
Ok.
Ndax bu ko neexee mu jël sudus.
Waaw.
Bu ko neexee mu jël sulusul baax yi. Bu ko neexee mu ne kaay leen ñu séddoo.
Allahu akbar, est-ce que
Tey nag comme borom dogal a ngi fi nag.
Waaw.
Mu ne jox leen ma sama sulusul baax yi. Mooy li fi des.
Un tiers bi des.
Un tiers bi des. Nañ ko jox genn wàll ka des. Mu ne jox leen ma sama sulusul baax yi. Sët yi ne ko maam, comme juróom a fi des.
Waaw.
Baax bi amul sulus de.
Waaw.
Mu ne kon tër leen génn waayu sulus. Sulus.
Tër leen génn waayu sulus.
Waaw. Ñu tomb ñett.
Ah, ñett yooyu mooy génn waayu sulus.
Waaw. Bu ñu tombee ñett sotti ci juróom benn. Muy 18.
Muy 18.
Noonu lañ la koy jàngale ci tomb yi de.
Est-ce que
Muy 18. Nga jox ndey ñett, muy sudusam. Mu des 15. Maam jël juróom yi muy sulusu baaxeem.
Allahu akbar, est-ce que
10 yi des ñeenti mbokk yi ko bokk. Waaye gis nga tey mag yi ba tey. Bokk na ci méthode bi ñuy jàngalee ci wàllu calcul ba tey, gis nga foofu.
Ci calcul.
Waaw, gis nga. Léegi 10 fi des.
Waaw.
Ñeent bokk ko.
10 yu ñeent bokk.
Waaw.
Mën a critique.
Waaw, ñu ne nag léegi foofu la ñuy tuddee seete. Mag ñi daal di ñëw ne nag kon nañu seete.
Nañ ñu seete.
Nañu seete bopp yi ak alal ji. Mu tawaafux nisif.
Luy tawaafuq?
Tawaafux mooy bi nga dugalee masala mi.
Waaw. Waaw.
Ñaaray des. Nisif mooy ñaar. Ñaaray des. Bi nga sottee masala mi.
Waaw.
Ñaaray des, ñu ne tawaafux nisif ñeent. Boo jëlee juróom benn sotti ci ñeent.
Sotti ko ci ñeent.
Ñaaray des.
Wax la ko, waaw.
Ñaaray des. Ñu ne kon nañu seete masala mi. Bi ñu seetee masala mi, mu tawaafux nisif. Ñu ni kon nañu sotti nañu wif ko bopp yi. Sotti ci masala mi, te mooy nañu lal ñaar. Sotti ci 18.
18.
Waaw, muy 36.
36.
Muy 36.
Allahu akbar, ndeysaan.
Ñu jox juróom benn yi yaay. Muy sudusam. Mu des ñaata? 30.
Waaw.
Ñu jox 10 yi maam.
Mu des 20.
Mu des 20 yi mbokk yi, kenn ku nekk am juróom.
Mu féete boor.
Mu féete boor.
Mu féete boor. Kon su ma la déggee, mag ñi dinañ jaar ci méthode bi ba bu ñu amul machine à calcul, danañ def miraas mi. Toog ci suuf, sol seen caaya.
Waaw.
Jël seen baaraam.
Waaw.
Calculer calcul bi.
Calculer
ku ne am te day tolloo.
Te day tolloo.
Kenn te kenn du mer.
Du am sax inkisaar.
Du am inkisaar.
Du am Du brisé wu.
Mooy du brisé wu. Du brisé wu.
Déedéet.
La ilaha illallah. Yal na Yàlla fayal ñu leen.
Tabaarakallah.
Te yokk seen leer. Tey ji loolu nag mënoo koo jàng mukk te demoo ci daara.
Déedéet.
Te demoo ci daara.
Déedéet.
Te gis nga mbokk yi, masala yi mu wax ni ci méthode mag ñi ci miraas ak ci fiq, daanaka jamono ji boo ko doon natt ci enseignement moderne bi, yaa ngi koy jànge presque soo defee bac. Fa ngay defee bac nga koy jànge, eggale ko université.
Dëgg la, waaw.
Te ñoom xale bi bu dee ci daara mën na am 15 ans, mën na am bu xasee mokkal Qur'an am 12 ans, mokkal Qur'an am 13 ans, bala moo am 18 at dana maîtriser domaine bi.
Dana maîtriser domaine bi.
Tabaarakallah. Kon nag ñu ngi woo nit ñi ci fonk enseignement mag ñi, fonk seen daara yi, waaye nag fonk njàngalem alquran. Ñi ngi may siñ ñi daanaka waxtu wi mi ngi bëgg a jeex ndax ñu ngi signalé 6 minutes, waaye loolu lan ngay dolli ci méthode mag ñi? Ndax su ma la déggee ci li nga wax nii, mag ñi xamoon gi xam lii moo taxoon ñu naan jëkkanteeg seen doom yi. Tey Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum, yal na Yàlla yokk leeram, wax na ni ba mu amee njaboot muy Serigne Mansour taawam ak Serigne Moustapha bi topp ci moom di borom Al Moustarchidina, dafa amoon yéene ñu dem bul daanu arab jàngi. Serigne Babacar ni ko teeg ma leen saraxal daara ji, mu jël leen joxe leen ci daara ji.
Waaw, dëgg la.
Waaye ragal naa ne rëccuwu ko.
Loolu ma ngi ko wax 1985.
Moom Serigne Cheikh.
Sëñ Cheikh bi mu koy wax maa ngi toog.
Allahu akbar.
Waaw.
Yaa ngi toog.
Maa ngi toog. Sëñ Abdoul Aziz Al Amin mi ngi toog, sëñ Pape Malick nga toog, sëñ Cheikh a ngi toog. Nit ñi bi ñu tolloo ci jàng école dama leen bëgg a dugal école.
Ndeysaan.
Sëñ Babacar ni ma teg ma leen a saraxal daara ji.
Allahu akbar, am na gis-gis.
Nee na loolu moom moo tax ma gedd leen jox leen seen bay Aziz.
Alaaji Abdou.
Seen bay Aziz Al Amin.
Seen Al Amin.
Waaw.
Ma gedd leen jox leen Al Amin.
Waaw, ma gedd leen jox leen Al Amin.
Ndeysaan.
Nee na keroog la ni barke ku ko barke woo mu gaañ la, waaye ku ko liggéeyee mu jig la.
Barke ku ko barke woo mu gaañ la, waaye ku ko liggéeyee mu jig la.
Mu jig la.
Ndeysaan, nu ñu koy liggéeyee?
Ni ñu koy liggéeyee mooy taxawaay. Taxawaay bu Yàlla lal.
Su barke amee ci kër it na nga def taxawaay.
Na nga taxaw, da nga def taxawaay bu Yàlla lal rek.
Tabaarakallah.
La sunu wajur waxoon Seex, sëñ Seex nee na. Damaa seeti sunu wajur wa. Sunu maam Seex Abdou Lahad Mbakke. Nee na ba ma demee ba ñibbi may waxtaan ak moom. Mu ne ma doom. Daara xur la.
Xur la.
Waaye xur la wu Yàlla ne.
Daara xur la.
Waaye xur la wu Yàlla ne.
Waaye xur la wu Yàlla ne.
Wu Yàlla ne.
Ndeysaan.
Nee na bu ca borom nekkee te gëm ko, fu borom tund nekk dana ko fekk.
Est-ce que tabaarakallah. Te xam nga imaam Khalifa, li nga wax am na solo. Te bu dee moyen mooy tax nga dugal sa doom ci école yu excellente, tey ñoom amoon nañ moyen yi. Sëñ Babacar amoon na moyen bi, Serigne Cheikh amoon na moyen bi, El Hadj Abdou amoon na moyen bi, waaye ñoom ñëpp dañoo jël seen doom gedd leen, jox ñu leen tubaab, jox leen daara ji.
Jox leen daara ji.
Kon tey jii loolu moo jur li taxaw taxaw.
Li taxaw taxaw, waaw.
Maa ngi dégg Serigne Sidi Ahmad bu suñu baay Al Amin, suñu sëriñ, moo ma ko nettali, mi ngi toog ci saalu Serigne Ndiol Fouta, ñu ngi koy nuyu au passage. Mu ni sama baay Al Amin moo waxoon Alaaji Abdou ni ko dama bëgg sama njaboot yor sa yaru waa kër. Nee na moo tax mu yëkkati ma teg ma ci loxoom, mu yëkkati ma teg ma ci loxo Serigne Ndiol Fouta. Tabaarakalaa. Kon gis nga loolu li ñu ci jàng rek mooy dëggal la ni daara am na solo, ndax këru diine daara moo ko yor. Bu fa daara ja génnee, daara du fa desati.
Dara dootu fa.
Tabaarakalaa. Lan ngay mottali ci loolu te tëj, ndax xam naa ni 4 minutes voire 3 minutes moo ngi desee ci sa kàddu yu mujj.
Waaw, moom day sama kàddu yu mujj mooy sant Yàlla bu baax rek. Di leen sant. Sunu sant nag ci kër gi, dañ koy jaarale ci yow. Di ñaan Yàlla, yàlla na Yàlla musal la ci lépp luy ndog nit. ba du àgg fa mu jëm.
Amiin yaa rabbal. Amiin.
Yal na Yàlla musal la ci. Waaye te musal ci borom kër gi yëpp nag. Di kontaan bu baax. Fa tabaarakallaahu, di kontaan ci sunu wëllëre, sunu xarit, sëñ Aliou Ndaw.
Sëñ Aliou Ndaw.
Malika.
Bu Baye Ñas.
Bu Baye Ñas.
Ndeysaan.
Fa tabaarakallaahu, ñu ngi koy nuyu au passage. Di Waaw, jàngal na ma miraas nag.
Ci moom nga jàngi miraas xanaa? Ndeysaan.
Waaw, Jaar nañ ci miraas.
tabaarkalla. Jàmbaar la.
Jaar nañ ci miraas. Tabaarkalla, ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm. Di ñaan Yàlla, yal na Yàlla yokk sag.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Gannaaw bi ma Baye Adama jaarale ci miraas, te mu laaj ay technique, te boobu mag la. Ma bëgg ko yokk ba mu gën a leer.
Pour tomb yeegi ci aju.
Waaw, ba ak tomb yeeg Waaw, te ndeysaan boobu bët yi xaw na naqadi.
ak i seetee.
Moo taxal rek ma defaat yitte.
Ndeysaan.
Dem tombalwaat ko feneen ba mu gën a leer. Waaw, moo tax dundam sax daan nañu ànd. Bu ñu àndee mu toog. Mu Te mu war a def miraas mi. Dama day toog, bu ko defee mu ne ma doxalal, ma doxal ci kanamam. Ndax sëñ Cheikh day wax ni loo nar a def sa gannaaw wayjur, def ko ci kanamam, ndax gàllaaj.
Gàllaaj la, tabaarakallah.
Tabaarakallah.
Yal na Yàlla fay la te gërëm la. Kon nag ñu ngi lay sant bu baax a baax. Ñu ngi may def sëñ Mamadou Ndoye di wax ni waxtu wi jeex a tàkk. Waaye kontaan nañ lool. Bañ lay jël, ñu ngi la fekk ci daara ji. Fa lañ la fukkee rek indi la. Ndax Yàlla dañ ko sant ci yow. Te Yàlla ak fi nga teg suñu jëmm yu xeebu yi ak fi nga teg Asfiya yi. Loolu moo tax waajul thème bi dañ koo fëkk rek daw indi ko ngir Yàlla pour mu sàdd faraax bi. Waaye kontaan nañ lool ci exposé bi. Li nga jàngale jégg na dayo, ndax fàttali nga démb, fàttali nga méthode mag ñi, fàttali nga nan lañ defoon découpage, nan lañ découpé woon seen programme ba ñu mën koo condensé ba xale bi mën koo jël te du sonn. Loolu nag mooy njàng ak njàngale. Yal na Yàlla gërëmal ñu la te fayal ñu la. Ñu ngi lay nuyu, di nuyu mbooleem imaam yëmbal yi, xam naa da nga leen fàttee nuyu. Waaye Imaam yëmbal yi, tabaarakallah.
nga dëgg.
Yal na Yàlla gërëm la te fay la, incha allahu taala. Kon nag mbokk yi, loolu ngeen amoon seen émission tey. Ki nekkoon ci waxukaay bi seen mbokkum taaliba la, Mansour Seck. Ki nekkoon ci régie bi di Mamadou Ndoye, di ku jàmbaare ci kër gi. Yal na Yàlla gërëmal ñu ko te fayal ñu ko. Xat na loolu, waaye nag def na ay taxawaay yu rëy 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 ba émission bi jaar na mu war a jaare. Yal na Yàlla gërëmal ñu ko te fayal ñu ko. Ñu ngi gërëm mboolem ñi ànd ak Asfiya yi, association yi, Adja Béyuloo ca Yëmbal, ñu ngi koy nuyu, ASECNA, Baye Xaddam Lo ak Adja Assou Ñang, suñu baay Malick Wadd, sëñ Malick Wadd, ñu ngi koy nuyu ci taxawaay yi. Yal na Yàlla gërëmal ñu te fayal ñu. Boo léegi dañu jukki ñeneen ndax liste bi bay na lool, waaye nag lu jiw jeexul jugu fa. Ngeen baal ñu àq bu baax a baax. Allahumma sur awratina wa amin rawatina wakfina ma ahamana waqina sharra ma taxawaf. Allahumma inna na'udhu bika an nadilla aw nudalla aw nazilla aw nuzalla aw nazlima aw nuzlama, innaka ala kulli shay'in qadirun wa bil ijabati jadirun. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
اقرأ اقرأ كانت أول كلمة.
اقرأ اقرأ.
اقرأ اقرأ كانت أجمل حكمة.
اقرأ اقرأ.
اقرأ اقرأ كانت أول كلمة.
اقرأ اقرأ.
اقرأ اقرأ كانت أجمل حكمة.
اقرأ اقرأ.
اقرأ باسم الله تعالى، اقرأ واصعد نحو القمة.
اقرأ باسم الله تعالى، اقرأ واصعد نحو القمة.
اقرأ اقرأ
اقرأ اقرأ اقرأ، كانت أول كلمة.
اقرأ.